Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Daleen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi ngir nag saytu lu jëm ci wàllu pa kaaraange gi ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, jëmale ko itam nag ci gàmmu gi, rawatina wàllu pa dem beek dikk bi, kaaraange ci kër nag kilifay jumaa jekk li ko daal di wër. Waral nag jëmi daal di amal teewaay fii ci dëkk bu sell bi ngir itamit nag saytu ana taxawaay boobu leen nan nañ koy daal di amalee. Dinañ ca dikk ci biir xibaar yi. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce di Serigne Gueye Diop daal di teew ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, lépp rek daal di jëm nag ci gàmmu gi. Teewaayam nag bokk na ci marché bu Medina Baye, xool itamit nag lu jëm ci wàllu jaay beek jënd bi, produit yi nga xamante ne bi askan wi dañu koy soxla, waaye yokkute gi nga xam ne nemmeeku nañ ko itam nag ci wàllu ndawal gi daal dina cay addu. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Te noonu it la ko daal di defee foofulee ca Tiwaawan ngir tamit nag lu jëm ci wàllu gàmmu geek jënd yeek jaay yi. Jafe-jafe gi fii ci diwaan bu Kaolack nangaan nag mu ngi gën di yokk, rawatina jamono ji ñu nekk nag ci waajal gàmmu. Quartier yu bëri nag jafe-jafe gi ñuy jànkuwanteel mooy ndox yi nga xam ne mu ngi wal nag ci seenu pa quartier ba fees dellu, sonal leen lool. Wàllub dem beeg dikk bi métti lool ca ñoom, rawatina barrage yi nga xam ne dañ koy faral di ko amal. Jakarta yi duñu am fu ñu jaar. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale xibaar yeeg li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci lif nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Aljuma 21 ci weeru août atum 2026, njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi ak lu jëm nag ci waajal gàmmu international bu Medina Baye fii nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, lu jëm ci wàllu pa kaaraange gi, dem beek dikk bi, ngir tamit nag sàmm ko jëmale ko ci askan wi. Waral sax nag jëmi bu Kaolack daal di amal teewaay fii ci dëkk bi ci gëstu ji ana lan moo war a doon seenu pa taxawaay. Yaatal week Alioune Badara Diop.
Ci waajtaay li nga xam moo di gàmm international bu Medina Baye, groupement mobile d'intervention GMI daal di amal na ab nemmeeku fi nga xamante ni nag moo di doon Medina Baye. Lépp na bokk na ci lu jëm ci wàllum circulation ak lu jëm ci wàllum kaarange ci waxtu bi ñu toll.
Xam nga tey dañ fay ñëw su ndigal suñuy kilifa. Xam nga événement majeur bu amee, dañ ne la événement nii lañ koy nattee: avant, pendant ak après. Léegi nag si avant bi si lañ ñëw fii nekk xool la nga xam ne mooy tax suba bu ñu ñëwee nga xam fu ñuy tàmbalee. Loolu mooy mission de reconnaissance bi.
Ci nemmeeku bi ñu mel ne daal nañ nag joxoñ yéen ci ay axes yoo xamante ni nag jàpp nañu nag fii lii dina tax dem beeg dikk bi gën a mën a yomb, wante nag lu jëm ci këru kilifa yi, kaaraange gi moom ñu gën ko mën a yokk ba nag duñ am benn jafe-jafe ci fànn bi ni mel.
Moo tax boo seetloo dafay am benn plan de circulation bi am. Plan de circulation bi, autorité administrative moo koy jël, mooy maanaam préfet bi moo naan xàll bi ba xàll bi bugg neen ay nit rek ñoo fay dugg, oto du fa dugg, maanaam à part yenn oto yu prioritaire, maanaam oto yoo nga xam ne lu toll yu mel ni ay ambulance, yu mel ni ay sapeur, lu mel ni auto police, ñooñu nga xam ne bu population amee loraange ñooy ñëw wàllu leen. Mais bu loolu weesoo moom, xàll yooyu yëpp dañ koy def pour ne serait-ce sauvegarder la quiétude de la population, pour assurer leen sécurité boo xam ne bu mat sëkk la, pour kenn bañ a loru si circonférence boo xam ne maanaam nit ñi foofu la ñu faral di nekk, lu mel ni jumaa yi fii ñu toog.
Aliou Cissé Niang moom la nag moo di njiitab Ansaarud-Din au niveau national daal di rafetlu nag collaboration bi nga xam am na ci diggante police bi ak kuréel gi ni mel.
Équipe bi ñëw fii tey nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk li aju ci sécurité tey ci réew mi, ñu koy saytu, seeni kilifa ebal leen pour ñu ñëw wane seen bëgg-bëgg ak seen xool bi ñuy xool place bi ci géem ko saytu, sàmm ko, wane ci li nga xam ne mooy seen liggéey. Ku gis ñi fi taxaw tey, xam ku ne lu mu doon, da nga xam ne gouvernement Sénégal jël na initiative pour gunge Medina Baye ci sécurité pour organisation bi nga xam ne c'est international.
Gën a saytu li nga xam moo jëm ci wàllum kaaraange gi, wante nag dem beeg dikk bi ak nag nekkinu askan bi, wante lu jëm ci wàllum circulation bi ak ñi nga xam ne di pèlerin yi war a ñëw fii ci dëkk Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye ci jamono yi nga xamante ni nag mbooloo mi fi daje moom fokk natt weesu na ko. Leen mel mu si jàpp na bokk na ci mission yi nga xamante ni nag police daal dinañ ko amal jamono juñ toll, wante nag fexe na benn jafe-jafe du am ci li nga xamante ni déroulement gàmm gi, rawatina ci lu jëm ci wàllum kaaraange. Ñu jàpp ne nag mobilisation bu takku daan nañ ko amal nag, ndaxte lu ëpp 1000 ci ay agent nag fas nañu teew fii ci doon Medina Baye ngir kat askan bi mun a am gàmm goo xamante ni gu ñoŋ lay doon.
Rawatina sax nag lu jëm ci wàllu dugg beek génn gi ci biir jumaa jeek li ko wër, ba ci sax nag ci kër kilifa yi, waral nag taxawaay bi nga xam ne GMI bu Kaolack daal dina koy amal. Ñu teewlu ji kàddu commissaire Omar Ndiaye mi nga xam ne moom mooy commandant groupe opérationnel bu GMI Kaolack. Ñu teewlu ji ko ci micro Alioune Badara Diop.
Maanaam ma ànd ak samay ndaw ñu nga xam ne ndaw ñuy àndal seen loxo la ñu di teg pour ñu yor mbirum circulation bi, yor mbirum sécurité bi si mosquée yi, si kër.
Diine yi, si wetu kër xalif bi ak lépp lu nga xam ne population la buy ñëw Kaolack, parce que population bi tamit bul fàtte ne gàmmu Medina Baye du pour Kaolack rek, da di gàmm boo xam ne maanaam àdduna bi yëpp la ëmb, ku nekk fay ñëw, xeet bu nekk fay ñëw. Donc loolu nag dafay aaju, n'est-ce pas, lépp lu nga xam ne matuwaay la lu jëm si mbirum sécurité, ñu war ko mën a def, jël si matuwaay yu mat yëpp pour dara bañ si sooxe. Waaw, xam nga tey fii ñu taxaw nii, buñ bàyyi woon tey lépp lu nga xam ne oto la wala moto wala leneen mu war fi yegsi, te ñu fay ñëw ñëpp ay doomu aadama leen, seen tànk la ñu yor, kon amaana mun na jur loraange. Incha Allah bu soobee Yàlla, xam nga police moom mission bu nekk bu ñu ko defee bu jeexee dañuy évaluer, parce que mission noonu la, boo ko évaluer da nga xam yow la nga ca def, la ca sooxee, la nga war a yokk, la nga war a wàññi. Mais lu jëm si gàmmu Medina Baye da di gàmm boo xam ne dayo bu mu am, ñun xalaatuñu mukk gàmmu jot ñene indi nañ 10 déwén dañuy wàññi, xalaatuñ ko. Donc lañ indi woon daaw ëpp na junney doomu aadama, donc ren jàpp neen am nañ yaakaar ne lu ñu indi tamit bu ko weesul tamit dana toll noonu. Donc parce que dayo gàmmu gi moo toll noonu, sous région bi yëpp ñoo fay ñëw, sénégalais yëpp ñoo fay ñëw. Kon nag amuñu xel ak xalaat ne dañuy wàññi vraiment dayo lim bi nga xam ne dañ koy indi si ay alkaati. Te ci biir lim boobu tamit alkaati yi du béret rouge rek ngay gis, am na ñu nga xam ne ñoo yor corps urbain bi, maanaam ñu nekk commissariat, n'est-ce pas, mooy am na ñoo xam ne waa BIP ñu ngi fii rax ci dolli aussi am na ñoo xam ne sax ay alkaati leen soluñu tenue. Ñu bëri nag dañuy foog ne alkaati yi sol tenue ñoom rek lañ gis, mais am na ci alkaati yoo xam ne amaana sax ñoom ñoo ëpp sax ñu sol tenue, amaana sax ñoo ëpp sax ñu sol tenue, parce que xam ngeen ne réew mi fu ñu toll nii, àdduna fu ñu toll nii tamit, il faut que ñuy yor jumtukaay yu mel noonu pour au moins dugg ci doomu aadama yi, xam ñu fay ñëw di def loo xam ne naka sulul noonu, parce que dégg naa Olof Njaay naan ñuy gàmmu ak ñuy raas dem bokkuñu. Waaw, loolu moo tax ñu jël seen matuwaay. Waaw, ànd boobu démb la woon, tey door a ñëw, lu yàgg la, parce que aussi nit boo koy bëgg a jàppale, surtout lu jëm si mbirum sécurité, da ngay ñëw si moom nga laaj ko luy bëgg-bëggam, lan mooy soxlam ak lu mu soxla, nga seet noo ko si jàppale. Te ñoom de tànqam lu ñu si benn yoon, heure bu ñu fi ñëwee nañ ñu war a dalee dañ ñu ko dalalee, ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wecc ak ñoom xel ak xalaat. Xëy na nag ñu ñooy spécialiste sécurité, waaye nag ñoom it am na lu leen ci Yàlla may.
Fii ci diwaan bu Kaolack nangaan jafe-jafe koom-koom gi ñu am nag ci kaw tali bi, wàllub dem beek dikk bi, waaye sax nag quartier yi daal di fees dell ak ndox. Askan wi la ñu cay daal di joxoñ baaraam di ko jooytu ne amuñu benn taxawaay boo xamante ne bi gis nañu ko ñu jëmale ko ci ñoom ci waxtu gàmmu gi la, rawatina ñu war a dalal seeni ay gan. Taxaw seetlu bekk Ndeye Fatou Cissé.
Yére taw ak mu ñàkk koo am day yóbbu client bi, ndax jublu su leen lu mu yóbbu kër ga. Yaa ngi yóbbu client, yaa ngi taw de fi ngay jëm yoon yi baaxuñ. Léeg-léeg nga daw bu dugg si biir pax sa moto fay, wala sa amortisseur damm, wala léeg-léeg nga jaar si mbedd boo xam ne tamit moom it koñ ba koñ day fees da leen ndox, doo si mën a ñàkk a jaar parce que client bi fay na la, foog di ko yóbbu boo xam ne foofu ngeen waxaale.
Ak gàllankoor économique ci tali bi mujjee doon lu métti ci ay quartier, rawatina yi nga xam ne dañoo dend ak Medina Baye.
Waaw, damaa wal si woon fii xuus ba yegg si suñ koñ sax moo xaw a tane fii moom dara baaxu fi. Gan yi di ndox mi la ñuy jaar dem Marina xuus.
Man de maa ngi jógee ko Sam côté lycée wal joojo, damaa jógee ko foofu noonu ñëw di wallu si, sonn lool ci mbedd mi nag, da ngay xuus ba nooy yegsee te gana ngi gàmm si, xamul yu mbedd yu neex, xamul yu nag, xamul foos bu ñu ubbi, xamul foos bu ñu ubbiwul.
Maire bi fi ñëw ñu jàppale la ba nga toog dootoo xam ñooy kan. Nga ne tamit loolu jaadu. Bu nawet bi ñëwee patacoran la ñuy indil mu gasal ñu am pax, pax mi booy jàll doo xam fooy aw.
Fii dara baaxu fi, ku ñëw daal dinaa defar dinaa defar, soo toogee pare nga si.
Ku bëgg a yéeg nga ñëw wax mu may la, koo ko yéeg dawal mandaam bam jeex mu bàyyee ñe keneen noonu rek jaar jàll dong lañ ñu waaw, léegi nag moom kenn defatul.
Non, gars yi jiite moom dañuy wax rek, bu ñu xasee ba falu daal dañuy jël seen yoonu bopp, duñ jot, mais war nañoo gees askan wi nag, jàppale askanu Kaolack, surtout ma quartier Santhi Mortala Fall.
Santhi Mortala Fall soriwul dara, kon Medina Baye du benn yoon bu baax boo mën a jaar, foo teg tànk ndox la, du rek ndoxu taw, ndax couleur ak xeet ba muy dégagé moo la koy xamal. Askan wi boole seeni kàddu ngir ñaawlu ak mbir boo xam ne yàgg nañu ko dund.
Ah, moom kay mi ngi nii, gis nga ko rek. Mag ñi amatuñuy tànk, paralysé nañ ba sonn. Mën ngaa daanu damm, mën ngaa daanu rëq boo defee faux pas. Kaolack ñi fi ne maire dañoo yeewu, waa bu ñu yeewu woon comme ni waa Gossas ci def, buñ defut ay tali ñu def ay pavage, buñ ko defee pavage perron lay doon, jël sa canal def mu ndox mi ñëwee dem. Li yomb naa lijjanti, waaye dañuy mel ni dañoo gëlëm, surtout tali bu bees bii ñu fi defal tey, bu tawee amul canal, amul dara, taw bépp ci ñun la jëm si. Koñ bi daal ni mel nii neexuñu, gàcca kay la ñuy dëkkee, ndax xam nga ne lii indi fi nit.
Xam nga loolu gàcce la, nga ñëw am sa gan mu lay seet, ñëw fekk ndox mii di tegee, wala mu dugg sa néeg ñëw fekk mu am ndox.
Kaolack gépp nag la. Li ñuy ñaan mooy ñu dimbali ñu rek, jàppale ñu ci ndox mi. Ndox mi moom ndoxum Yàlla la, kenn mënu koo téye moom, waaye nag da ngay sabablu. Si buru si bari na, yooyu bari na, pompe bi ñuy pompal léegi dara baaxu ci.
Bu ñu amee mbalit pour ñu génne ko problème la, parce que oto mbalit du nangoo jéggi, day taxaw fu sori. Su ko defee yow nga gàddu sa pañ, imagine toi sa tànk dugg ci pax mi nga daanu ak sa mbalit, loolu hygiène amu fi.
Suñu doom yaa ngi nii di jàdd si ndox mi di dem ak ñëw, xam nga neexu tey bu sa doom génnee tëmb si ndox mi Mu am ndoxu foos wala mu am ndoxu leneen jëlee si feebar, amoo ku la jàppale, xam nga day mit. Ñun ñu ngi nii tey, yaa ngi gis fa mu nekk, maa ngi jaay ndékki, maa ngi jàkkaarloo ndox, mit nañu ba mit yem.
Moustapha laa tudd. Mais fii bu amoon canal rek dana set. Fii presque Médina Baye la. Suñu seen daal ba vraiment mairie ñëw génn ñu jàpp ci, ñu mënee may sax tuuti fii ñu sëkk fi defaraat ko balaa gan yi ñëw gàmmu ñu wàcc.
Boo gëstoo yaa ngi seen jumaa jaa ngi nii, ñu ngi seen ndox mi demul fenn, xam ne nii gisoo bu taw bi arrêté dañ koy fattaat, amuñ canal, amul dara, ñu ngi nii daal ak seen kër ak seen ndox.
Ay jafe-jafe yu nu tënk te di ca xaar autorité yi ci jamono ji nga xam ne ay fan yu néew lool la moo des ci gàmmu.
Thierno Faye nag nekk ci area Zeynab Thiam ci Medina Baye nag la muy daal di addu mooy nag mbedd yi nga xam ne dañu koy faral di ko baare ci jamonoy gàmmu gi, waral sax nag ñoom dem beek dikk bi dafay métti lool ci ñoom, te itam nag waxtu woowulee dañuy liggéey jëmale ko itam nag ci askan wi. Kàddu yamu ca yaatal, Ndeye Fatou Cissé mu ko taataan.
Keroog bi nga xam ne ni préfet yi ñëw na fi, commandant, gouverneur, ñëpp bokk naa si ñi nga xam ne bi ñuy patrouille convoi boobu maa ngi ci woon. Mais gis naa gars yi ko place circulation tëj na zone yoo xam ne tey seen biir wax dégg naa ñu ne même Jakarta boo amee laissez-passer sax bu mu jàll. Mais tey Jakarta bi nga xam ne ni tey ko taxiwul dafa ñëw am gan gu mu jëli gaz Dakar wala gaz Nioro xamu fi, bañ mu réer mu jëli ko ñëw ba jub këram même pas 100 mètres day fekk ñu teg fa barrière, teg ko benn gémi, nga ñëw mu la avancé ci kanam, nga war a jëm Medina, mbedd boo jaar ñu avancé ba yow coofa nga génne, yow si nga jëm même pas 100 mètres bi nga dugg sa kër. Ko war nañ xoolaat place circulation boobu noonu. Jakarta dafa bokk ci transport, surtout gàmmu, taximaan yi duñ nangoo dem yenn milieu yi, Jakarta moo fa mën a dem. Kon tey pourquoi pas mënuñ bàyyi Jakarta ñuy dugg di mën a yóbbu client yi si yenn milieu yi ba pare en même temps sa kër da fay nekk, lépp lu ñu fay dox si gàmmu gi yaa ko war a génn dem di lijjanti loolu. Mais bu fekkee boo génnee ñi bàyyi la, boo ñëwee ñu tees Jakarta doo dugg, loolu day métti. Ba pare taximaan Jakarta yi dem nekk biir mbedd bàyyi noonu leen sonnee. Gàmmu ku ci yeb client génn doo duggaat, dañ leen koy wax, dañ leen carrément Jakarta du dugg, même boo amee laissez-passer duñ la bàyyi. Te ba doon Jakarta bi ne moom dafay def si loolu la yaakaar pour dépense. Am nga ay ganu gàmmu, yaa leen war a berndeel, bu fekkee dañoo tëj yoon bi, doo tëj yoon bi ne doo génn, yow boo génnee sa gan googu bu ñëwee nag nga ko teralee gan googu noonu. Ak gàmmu nu mu méttee, gàmm ba gàmmuwaat, dépense yëpp yaa ngi ko yaakaaree si client bi ngay yeb. Ñoo la léegi boo yebee client yow génn foo jaar ñu ne la noo bu doo dugg, loolu day métti. Nañ xoolaat loolu, xam ne taximan Jakarta si gàmmu gi lañ bokk.
Noonu sax nag la ñuy daal di àddoo jëmale ko it tamit nag ci gàmmu gi ba léegi rek ci dëkk bu sell bi nga xamante ne bii moom mooy Medina Baye, ak teewaayu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu jënd ak jaay di commerce ci biir réew mi di Serigne Gueye Diop, daal di fi amal teewaay, rawatina nag marché bu Medina Baye, xool si itam nag produit yi nga xam ne soxal na askan wi, yokkute jëmale ko ci wàllu ndawal gi itam nag àdduna ca yaatal week Cheikh Tidiane Diagne.
Ab délégation bu takku la àndaloon, bokk na ci chef de service yi ak kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk fii ngànk lu jëm ci wàllug administration. Serigne Gueye Diop, jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug njënd mi ak njaay mi, ñëwoon ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, ngir amal ay saytu ci marché yi, waaye tamit ziare xalif général bu faydatu Tijaaniya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass Khadimul Umma. Mu ngi njëkkee woon ci marché Medina Baye. Bi mu bàyyeekoo ci barab bi du mel nag, daal di wutali fi nga xamante ne moom moo di marché central bu diwaanu Kaolack.
Li tax ma ñëw tey mooy seet situation oignon, pomme de terre ak lépp loo xam ne huile la, du riz ak lépp loo xam produit de consommation. Xam nañu ne période yi Kaolack dafa nar a accueillir population boo xam ne day jóge de tout le Sénégal, ñuy jóge ci diaspora bi, ñuy jóge Nigéria, ainsi de suite. Or li gouvernement bi bëgg a def mooy le marché dara bañ a manqué, ni pomme de terre, ni oignon, ni riz, ni huile et tout. Loolu nag laa seet si woon tey.
Lu jëm ci wàll ko soble, pomme de terre, naka noone diwlin, meew, suukar ba ci ceeb, lii lépp nag bokk na ki li nga xamante ne saytu nañu ko. Jëwriñ ji di wax ne li mu ci gis dal na ab xel.
Bi ma defee nag trois visites dans des sites vraiment chez de grands commerçants, gis nañu ne ceeb bi doy na. On a vu même du riz de la vallée de très bonne qualité bi fi nekk. Gis nañu également beaucoup d'oignons venant effectivement de la vallée. Gis nañu pomme de terre biy jóge aussi de la vallée, biy jóge aussi de Potou, ainsi de suite.
Ministre du commerce di wax ne seen bëgg-bëgg mooy njëg yi gën a wàññeeku fi nga xamante ne moom moo di ci réewum Sénégal, rawatina bu xew-xew yu ci mel ni gàmmu dal di amee. Jamono ji tembe tembe nag, nguur gi mu ngi def ay pexe ngir lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàll ko gunge commerçant yi, ba ci sax jumtuwaay yi nga xamante ne moom la ñuy jaay, ñu dal di koy amal.
Li muy woon rek mooy Sénégal mu ngi def ay effort ci wàllu autosuffisance alimentaire, ndax am na daaw néegée ni fekkoon déjà ñu ubbi woon marché pour oignon bi. Loolu nag li tax ñu koy def mooy de plus en plus am ay chambre froide. Kaolack ci boppam dañ leen lancé un appel pour mu am ay chambre froide. Am nañu programme boo xam ne de 250 000 tonnes pour que chaque région am ay chambre froide. Ñaar bi nga xam ne gis nañ ko mooy affaire prix yi, parce que yi su jotee aussi commerçant yi du ñëpp dañ ko commencé aussi di yokk les prix.
Au niveau local. Loolu aussi sama service yi, muy service contrôle économique région comme départemental, ñu ngi ciy dox pour que kenn bañ a yokk prix yi, ñu bàyyi ko niveau bi mu war a nekk.
Soble bi nag, jamono ji saako bi mu ngi ci 8000 jàpp 8500 ci kopparu CFA. Bu dee nag lu ñeel wala ko pomme de terre, dem na ci 9000 ba 9500 fi nga xamante ne moom moo di ci diwaan bu Kaolack. Jëwriñ ji ñu dénk wàlla ko njënd meek njaay mi di woo commerçant yi nag ñu fexe ba daal di dëppoo ak njëg yi ni mel.
Loolu moo doon sàkku teefam moom Serigne Gueye Diop mi jëwriñ ji ñu dénk wàllub jënd ak jaay ci biir réew mi. Mooy nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi, ñu fexe nag daal di ànd ak loi ak sart yi nga xam ne moom la ñu teg jëmale ko ci wàllub commerce gi, te itamit nag moytandiku yokkute gi te mu ñàkk bañ a ànd ak sart. Kaddu ya mu jukki, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Troisième élément bi mooy la date de péremption. Xam nga produit bu ci nekk, yi 12 mois la, yi 24 mois. Loolu nag ñu ngi ko ci bind. Soo gisee que produit day waaj a jeex, da nga ko war a arrêter tout de suite. Sama service nag, commerce ak service d'hygiène, dañuy vérifier, contrôle bu baax a baax loolu, ndax loolu c'est très mauvais pour la santé, baaxul ci doomu aadama. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi indi woon tey. Sama xel nag dal na, gis nañu ne vraiment lépp lépp doy na, lépp mat na. May souhaiter nag que ñu lii ñu continuer ko, di aussi saluer toute la population de Kaolack, commençant par le khalife général, pour nuyu ko, indi ko nuyoo président de la République, indi ko aussi nuyoo premier ministre. Mbirum daawal temps yi, gis ngeen ñu ngi jàmbat le prix de la viande. Loolu nag il faut ngeen xam ne Sénégal ci boppam moom mu amagul assez de production ni de viande de mouton ni de viande de bœuf. Li xew mooy situation Mali bi, camion yu bëri ñimeetu yu ñëw Sénégal, ndax gis ngeen temps yële camion yi dem foofu dañu leen attaqué woon, bu camion essence yeeg yi ay camion marchandise yi camion. Loolu moo waral nag depuis situation bi nekk tout récemment, bëf yooyu doon jëlee jóge Mali ak xar yi doon jóge Mali yu bëri bëri mënatu la ñëw malheureusement. Su ko defee yàq nagu Sénégal yi moom la ñu commencé utiliser. Loolu nag xam ngeen ne doyul. Ku ne xam na ne ñun chaque année dañuy jëm jël lu tolloog 300 000 ovins ak caprins yoo xam dañ koy jëlee bitim réew, et ça c'est la même chose ci affaire nag yi. Nag yi dañuy jóge surtout lu ëpp Mali doon jóge, yiy jóge Mauritanie. Loolu moo tax situation bi, li ñuy ñaan rek mooy dans quelque temps avec l'hivernage, production peut-être animale day yokku, xëy na lii rek bañ fay, mais pour l'instant loolu moo tax nag comme c'est l'offre et la demande, moo tax le prix de la viande augmenté. Boucher ci boppam ñoo jënd nag yu la cher cher parce que nag dafa amul. Loolu nag Sénégal na ci dox bu baax a baax, mooy les programmes du ministère de l'agriculture ak ministère élevage, pour que dans quelques années Sénégal mën a produire assez de viande pour moom.
Noonu it la ko daal di defee foofule ca Tiwaawoon, moom jëwriñ ji ñu dénk wàllub commerce daal di saytu ji nag lu jëm ci wàllub jënd ak jaay yi, rawatina produit yi nga xam ne dañu koy faral di ko yittewoo, bokk na ci lu jëm ci soble ba ca pomme de terre. Waral nag teewaayam foofule lépp jëm ci gàmmu gi. Yaatal week Fatou Kiné Boye.
Jëwriñ ci ñu dénk wàllum njënd mi ak njaay mi di Serigne Gueye Diop daat nay dalal xelam nag gannaaw ba mu amali ab tukkib nemmeeku ci dëkk bu sell bee di Tiwaawoon ci wàccaayu gàmmu gi. Daal dinay xamle rek ni xelam daal dinay dal jëmale ko nag ci soble ba ci sax pombiteer jamono ji. Li ni mel nag mu ngi ko daal di dëggal gannaaw ba mu saytoo nag yenn ci ay barab jaayukaay.
Li ma gis tey dal na sama xel, dal na sama xel, ndax événement yi ku ne xam na ne consommation yi day yokk. Dañu ñëwoon a xool produit yi nga xam ne ñu ngi ci marché bi, ndax dara manqué na fi aussi, ndax ñu ngi respecté les normes. Li ma jëkk a gis mooy ci wàllu oignon, wàllu pomme de terre, lépp doy na et les prix sont corrects. Naa ne ci wàllu pomme de terre, les prix sont aux alentours de 9500 le sac, te loolu xam ngeen ne lu am importance la. Néegé nii daaw presque on était obligé ubbi et le marché de la pomme de terre et le marché de l'oignon, waaye gis ngeen ren grâce aux efforts maraîchers yi ñiy béy fii ci zone Niayes bi, gis ngeen ne ren lépp doy na.
Ci tukkib nemmeeku boobule sax moom Serigne Gueye Diop daal dinay dalal xelu way jëfandiku yi, daal di xamle rek ni lépp loo xam ne jëm na ci wàll wi, muy soble, pombiteer wala sax muy dawlin ak yeneen yu ni mel, mate na loolu ci biir marché bi.
Donc li ma bëggoon d'abord assurer képp kuy consommateur ici au niveau de Tivaouane mais aussi dans tout le Sénégal mooy pomme de terre du manqué, mais aussi oignon du manqué. Loolu moo waral ñu tëj encore frontières yi, kenn du importer, ndax production bi doy na. Li ñu am ci production, li des actuel sur le marché, c'est presque ay 60 000 tonnes. Xam ngeen ne pour ces produits là li Sénégal di consommer, c'est à peu près 25 000 tonnes. Gis nañ aussi yeneen produits yu mel ni huile, gis nañ ko du mu doy, lu mel ni sucre bi également gis nañ ko mu doy, presque tous les produits doy na.
Foofee sax mu daal di cay fësal rek ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi ngir rek ñu maytandiku di jaay lépp loo xam ne rek date bi dafa daal di weesu, ndax nag service de contrôle yi ñu ngi ci marché bi te képp koo xam ne rek fekk nañ ko ci yow daañu la teg loxo.
Li may lance appel rek mooy suñu mbokk commerçant yi ak importateurs yi ñu moytu indi ci marché bi maanaam produit boo xam ne dañ ko war retirer ñu kon di ko jaay.
Maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu veiller à ce que loolu bañ a am, parce que suñu service yi nga xam ne mooy les services du commerce ñu ngi mobiliser 24 heures sur 24 ak seen i brigade pour fexe ba lépp loo xam ne jaarul yoon rek, maanaam date bi nga xam ne ci lañ ko war a arrêté, muy ce qu'on appelle la date de péremption, su dépassé dañ leen di saisir ba pare dañ leen teg justement ay amende.
Moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum jënd meek njaay mi nag daat nay xamle ni fii ak ayu bés yi ñu jëm daañu ubbi waat nag li nga xam ni moom mooy marché bi ngir nag ñu mën a jéggaani yenn ci produit yi nga xam ni dañ koy soxla tey manqué fii.
Lu jëmi tamit nag ci wàllub jënd ak jaay, rawatina nag lu jëm ci wàllub jëfandikoo, rapport ba nga xamante ne bi moom la ñu ca daal di jukki am pàcc bu am solo boo xam ne woy jëfandikoo yi daal di nañ cey gis seen bopp. Waral sax nag mbootaay bi nga xam ne moom mooy xeex ak yelleefu woy jëfandikoo yi daal di cay jukki ab addu. Ki nga xam ne moom mooy aju naan na dem, moom moo nekk njiit li la ñuy teewlu ji.
Coordination régionale bu Union nationale des consommateurs du Sénégal bi xeex àq ak yelleefu waaye jëfandikoo yi ñoo yëkkati seen kàddu am ak tiitaange gannaaw bi ñu gisee rapport bi nga xam ne mooy rapport Agence nationale de la statistique et de la démographie bi nga xam ne mooy natt di xaymal nguurug Sénégal ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu bépp domaine. Ñu gis ne li nga xam ne moo jëm ci wàllu jëfandikoo yi am na ay yokkute yoo xam ne tege na ci waaye jëfandikoo yi ci lépp loo xam ne dinañ koy aajoo. Ñuy wax état bu Sénégal ne ko nag rapport global buñ ciy yem, ndax gannaaw rapport global bu nekk am na ay gox-goxaan yoo xam ne fii ci Sénégal ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti jëm ci wàllu facture yi, jëm ci wàllu lu ñuy dundee, jëm ci wàllu koddaay ak lu ñuy sol ak lu ñuy fajoo. Ñu wax état bu Sénégal na bàyyi xel ci li nga xam ne mooy waaye jëfandikoo yi ba prix yi ñuy def Sénégal mu nekk prix yoo xam ne bu munta wàññeeku di yokkute bu mu ci am ngir ñi nga xam ne ñooy waaye jëfandikoo yi mën a dund dund gu sell fii ci mim réew.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1, ñu jaarale xibaar yi ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Noonu la ñuy daal di demee nag ca diwaan bu Touba ak taw yu bari yi nga xamante ne bii daal dina fay wàcc ànd ak ngelaw, am sax ay jiyee yoo xamante ne bii jot na faa am, garab yoo xamante ne bii daanu nañ ba ci sax nag mbirub courant. Yaatal wekk Mamadou Moustapha Mbaye.
Taw bu méttee métti am ci dëkk bu sell bi Touba ci guddik àllarba jàpp suba ak alxames. Ne taw boobee daal mënees naa jàpp ne ba nawet bi tàmbaleeg léegi mi mel ni mi ngi fi soog a am. Waaye nag taw bi nekkul ndoxum kese, li muy bari bari moom ndox mi ngelaw li mu àndaloon moo ko ëpp doole, ndaxte ngelaw moom mi daal jàppale ni def na ay jéey yu bare bari ci ay quartier yu fasantikoo ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye fale ca Mbàkke ca Njakal ak mënees na fa seetlu ne garab gi nga xam ni bu rëy la nekk ci wetu jumaa ji dafa mujj daanu. Ñu ngi wax ne gaañul kenn, waaye bi muy daanu daal def na yëngu-yëngu bu doy waar. Mu mel ni kon jamono ji ñuy wax yéen foofee sax pour jaar fa jafe na lool. Noonee mu mel noonee sax la mel ci dëkk bu sell bi Touba. Waaye nag li nga xam ni moo ci gën a fës daal mooy li nga xam ni moo am Daaru Xudóos, ne foofee benn gune gu ñuy woowee Serigne Mbacke Dia di ab jeune, moom lañu wax ne courant ci boppam moom moo ko jàpp. Bi nga xamee ne jàpp na ko kenn mujj ko mujj sooy ba kanam fa la mujj faatoo. Serigne Mbacke Dia moomee bokkoon ci gune yi nga xam ne ñoo gën a yëngu doon jàppale ñi nga xam ne ñooy askan wi ci diwaanu Daaru Xuddoos. Jamono ji di wax ak yéen naqara tiis ñeel na askan wi, ñoom ñi nga xam ne jàppoon nanu ne lu nu mel dootu mën a am ci dëkk bu rëy bu mel ni Touba, ndaxte installation électrique la ñu wax ne yenn saa dañ ci gis yu nga xam ne ni ñu ko defee jaarul yoon. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Noonu la ñuy daal di demee ca capitalu Fuladu du diwaan nag bu Kolda ak nag lu jëm ba léegi rek ci li nga xamante ne bi moom mooy tàmbaleek foowu kankuran nga xam ne nag dañu ko faa daal di dakkaloon gannaaw nag ba ñu nemmeekoo ne yenn ci ay jéey yoo xam ne dafa daan am dañu ko war a delloo si waat. Waaye ki nga xamante ne bi moom mooy préfet ba di Mbassa Sène la mu ca daal di sàkku, ñu teewlu ji ko ci micro Pape Kadiali Badji.
Kankurang aussi mu nekk cosaan fii ci Kolda, nekk li nga xam ne dañ ko fënk, mais ñu seetlu woon ne kankurang bi dafa amoon jafe-jafe, amoon xeex, amoon xuloo ba même bakkan di ci rot. Ñu interdire ko nag depuis daaw ba léegi dañ ko suspendre. Mais ginnaaw bu ma dégloo comité des sages seen proposition ak seen recommandation bi, ma ne ak comme demee na noonu mën nañ jéemaat ba xam ndax dina sotti. Loolu moo tax daal man dinaa jël benn arrêté pour lever interdiction boobu, mais dinaa jëlaat benn arrêté aussi pour gën a organiser waat kankurang bi. Donc ren édition 2026 bi li ñu bëgg mooy képp ki nga xamante ne da nga bëgg a génne kankurang wala nga bëgg a def jamono, balaa nga koy def nga bindi kay yóbbu ko ci préfet wala ci sous préfet 3 jours avant, 3 fan balaa manifestation bi di am. Nga ne ko nag man lii laa bëgg. Mu déclaration boobu comité des sages local ci quartier bi wala ci chef de village ci village yi dañ koy nangu bu pare, ñoom dañ koy approuvé, valider ko, def ci seen cachet. Déclaration boobu nag ñetti nit ñoo koy porte, ñetti nit yu mag yi nga xam ne ay responsable lañ, parce que aussi il faut qu'il y ait des responsabilités juridiques. Ëllëg bu jëyee amee wala trouble am, ñu mën a wax ne ñett ñi ñoo nekkoon ginnaaw déclaration boobu, ñu mën leen a topp ci yoon, gendarmerie dina fa nekk wala police. Bu loolu wéyee, wax nañ ne ren nangul nañ ma ko aussi samedi ak dimanche rek la ñuy am autorisation pour génne kankurang wala pour def jamono. Bu loolu wéyee aussi wax nañ ne jamono dañ koy apprécier après, mais Kankurang samedi et dimanche la. Lavage bi, li ñu bëgg mooy lavage massif, maanaam ñu boole xale yi, def grand juju, ñu boole yëpp. Bu ko defee ñu am benn manifestation bu mag bu mën a permettre ñu génne kankurang ci anam bi nga xam ne noonu la ko tradition bi buggee. Loolu nag fay laaj organisation. Loolu moo tax bu ñu ko defee samedi ak dimanche, dana permettre ñu mën ko waajal, famille yi aussi mën ko waajal, mën a regrouper xale yi ci ñi nga xam ne ñooy dépositaires yi, mooy kilifa yi, les sages yi, ñu mën ko encadrer seen sortie yi, ñu mën ko xam. Donc sortie bi ren 7 heures la ba 19 heures maximum. Donc 7 heures ba 7 heures, disons 7 heures ba 19 heures, ci lañ autorisé pour kankurang bi génn. Kankurang bi nag buy génn, déclaration bi daf ñuy wax ne fii lay tàmbale, fii lay yem. Donc nii lay doxee, nii lay demee. Bu ko defee loolu aussi ñu jébal ko li nga xam ne moom mooy force de défense sécurité. Wax nañ ni kankurang bi kerek moom mooy am droit yore arme. Ñi ci des yëpp waruñu yore, waruñu yore arme, waruñu yore liy gaañ, war lu lor nit, ñooñu waruñu ko yor. Sortie bi aussi bu naree am léegi, ñi nga xam ne ñooy comité bi, ñoom ñoo ko war a encadrer. Donc amatul bàyyi xale yi ñuy defal lu ñu neex. Képp ku gis kankurang ginnaaw kankurang bu ñu autorisé, force de défense et sécurité dinañ ci taxaw tam pour xeex loolu, parce que bëggatuñu désordre, bëggatuñu aussi ce manque d'organisation bi nga xam ne mu ngi doon am.
Noonu sax nag la ñuy daal di demee foofu li nga xamante ne bii nag moom mooy sa diwaan bu Thiès ak lycée bu El Hadji Malick Sy. Daal di nañuy amal bés nag joxe raaya ñi nga xamante ne bii ñoo di seen ay ndongo yi gën a xarañ foofu li ca lycée ba, ci taxawaay bu ama am solo. Yaatal wi dañ ciy ànd ak Ndeye Marie Mbodj.
Ngir ko màggal ak sargal élèves yi gën a xarañ te lycée ba, lycée El Hadji Malick Sy bu Thiès amal na ci dimanche gi journée de l'excellence, jox ay raaya élèves yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci lycée bi, moo xam filière bu ñu nekk. Mu nekk nag loo xam ne gulet la, waaye proviseur lycée bi di Daouda Fall mu ngi koy rafetlu.
Bés bi am na solo trop parce que day wane effort bi, maanaam góorgóorlu yi xale yi def 7 années d'effort ak les parents, dem ba baccalauréat, nga am sa baccalauréat ak mention, loolu lu jar a fête la. Moo tax bu ñu ko waxee dañu ne ah, boo ñu essayer def quelque chose, parce que ay at ngi nii mosuñu def organiser lycée Malick Sy. Waaw, boo jëlee élèves yi ñuy gën a ràññee, ñii def seconde, ñii def première ak ñii def terminale, juróom-benn la, parce que niveau bu nekk dañ ci jël ñaari élèves ñoo xam ne ñoo ëpp moyenne, parce que am na ñu bëri am nañu moyenne yoo xam ne mënoon nañ leen récompenser, mais dafa bari, dafa bari de telle sorte que ñun dañ ne ah, niveau bu nekk nañ ci jël ñaar.
Ci nag boobule cérémonie, lycée Malick Sy bu Thiès, maître Ousmane Diagne di ministre auprès du ministre de l'élevage nañ def parrain. Moom mu nekkoon élève ci boobule lycée, dikkaat félicité bu baax a baax lauréat yi, te it di feddali taxawaayu nguur gi ngir daal di gunde élèves yi nga xam ne ñoo gën a xarañ.
Cërale ma bis bi en tant que ancien du lycée Malick Sy. Loolu nag dañ ci am mbégte parce que ñun lycée Malick Sy fa lañ defee suñu lépp et di leen ci encouragé. Ren mooy la première édition, ñu jël ko tuddee ñu ko. Lii dafa baax parce que ay xale yu góorgóorlu ci at mi, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, di góorgóorlu ba atteindre objectif bi nga xam ne moo nekkoon seen objectif. Boo leen defalee lu mel nii, mooy yaa ngi naan leen waaw góor. Lii ma gën a indil mbégte nag ci bis bi mooy dañ fi jox prix meilleur élève u lycée Malick Sy, ñu jox ko benn xale boo xamante bi nii Yàlla dafa, suñu borom dafa def gis-gisam leerul, du gis bu baax. Waaw, du gis bu baax, mais loolu day wane rek pour atteindre excellence loolu du fatalité. Xale bu ci góorgóorlu, gëm njàng mi, suñu borom mën na la ci defal xéewal. Ñun ay produits école sénégalaise la, te man dama jàpp ni le meilleur moyen d'ascension sociale au Sénégal mooy ñu jéem a góorgóorlu ci école bi.
Journée bi nag ñu doon sargal te it di jox raaya ñi gën a xarañ ci lycée El Hadji Malick Sy de Thiès, nekk guléet ci calendrier scolaire lycée bi. Waaye nag ñi ko organisé fas nañu yéene daal di koy jëmal kanam, at mu jot ñu fexe ba amal ko ngir nag élèves yi gën a soobu wàcc li nga xam ne moo di excellence, di jongante seen biir ngir résultat yi di gën a baax.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Noonu la ñuy daal di àddoo nag ci nataalu faydu bi. Ni ngi tey nag ñuy wax ci Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass, ñeenteelu xalif bu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye. Taarixam ak jaar-jaaram, Baax Jóob lañ cay àndal.
Nataalu faydu bi tey jii nag ñu daal di def zoom ci kenn ci kàngamu kuréewum Sénégal, borom xeltukatug lislaam bi, borom gis-gis bu wér bi, kii yéwé noonu lool ci wàllu ko social. Kenn la ci doomu ko Mawlana Cheikh Sam Alhaaj Ibrahima Niass, al faqidul kabir al Cheikh Ahmad Tijani Cheikh Ibrahima Niass, nekkoon ñeenteelu xalifa bu Cheikh Islam Alhaaj Ibrahima Niass. Waaye juróom bu jigéen nekkoon soxna Mariama Ñang. Mi ngi gane àdduna ci weeru mai ci atum 1932 ci village bu Kossy, nekk 9 kilomètres diggante mag Kaolack. Moom Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahima Niass daal dina jàng alquranul karim ci loxo ay asatiza yi fekk baax ci réewum Mauritanie ak ñi fekk baax ci réewum Sénégal. Booba mu koy wattu, mokkal ko, rafetal ko, peeg ko ci loxo a Cheikh Omar Touré. Gannaaw alquranul karim mu daal di songu maxdara yi ngir xóotal xam-xamam. Ci.
Ci yeneeni fànn. Looloo indi mu daal di jàng al lugatul arabiya wala ulumul islamiya, maanaam làkku yaaram ak xam-xamu sharia, ci ndimbalu ko yenn ci ay sëñ daaraam, Cheikh Amadou Thiam ak Cheikh Sidi Ali Cissé. Dal dinay continuer ak njàngam, xóotal ko ci al adabul arabi, di littérature arabe ak science islamique, ba mu jot ay diplôme académie ci université bu Al Azhar ci Misra. Loolu yi ko may mu dal di nekk loxo ndeyjoor bu waajuram wu tedd wa, Alxaaj Ibrahim Niass. Taxoon na daan na ko gunge ci ay yitteem ci bitim réew. Loolu yi moo ko may mu rafetal lool ñett ci ay làkk yu international, anglais, français ba ci arab. Ànd ak loolu dégg na wolof, boole ko hausa ak lenn ci naar. Moom Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass dëxalante woon ak waajuram wu tedd wa ngir rek dëkk bi di Daaru Mbéti yéen ba mu gën a avancé, nekk village bu méngoog jamono. Looloo tax moom Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass ca fa daal di sos Ittihadul Wifaq wa Tadamun, kuréel gi dëppale tey jàppalante. Loolu yi moo ko may ay càkkutéefam ci mbirum social mu matal ko ngir rek mën a dimbale néew ju doole ji, ñi soxla ñi. Waaye bésu talaata 18 mai 2010 ci la daal di jël xilaafa gi, daal di nay def kim kattanam ngir avancement dëkk bu sell bi di Medina Baye. Loolu yi waral nag mu daal di fiy jéem taxawal ay projet yu mag yu limu, rawatina beesal Medina Baye, defaraat jumaa ju mag ji, taxawal ay kër gan, yëkkatiwaat Jamaiyatu Ansaaru Diin bi nga xamante ni waa juróom wu tedd wa moo ko sosoon 1940. Waaye it bokk na ci ay liggéeyam tabax ay daara alquranul karim, ay l'école. Bi waajuram wu tedd wa Alxaaj Ibrahim Niass génne àdduna 1975, moom Papa Cheikh, comme ni ñu ko miinee, liggéeyam yépp mi ngi ci xidmaal ay xalifa yi waajuram, rawatina Sidi Aliou Cissé, Alxaaj Abdullahi Niass, Cheikh Ahmad Dame Cheikh Ibrahim Niass. Taalif na ay téere lu mel ni ki kitaabu Zajrul Ixwaan bi mu génne woon 1978, ak beneen téere relation diggante Cheikh Ibrahim Niass ak Nigeria, muy Alaqatu Cheikh Ibrahim Niass bi Nigeria. Te téere boobule daal dinañu koy traduire ci français ci atum 2010. Moom Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass, këram nag télé ba yoon la ci gan ñi diir bu yàgg, ay nationalité yu wuute ak ay personnalité yu kawe. Moom Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass, ay congrès international daal dina fay teewal waa juróom wu tedd wa, lu mel ne rek ci njaalo ko fàdduku Jamal Abdou Nasser, nekkoon président bu réewum Égypte. Waaye it ci Nigeria, Cameroun, Niger, Afrique centrale, Ghana, Tchad, Maroc ba ci France yëpp daan na fa dem, daan fa dajeek àdduna. Loolu yi moo ko mayoon mu amoon relation bu am solo ak ñenn ci njiital réew Afrique yi ak ñi jiite yenn kuréel yu mag yi ci àdduna bi. Waaye 2 fan ci weeru août atum 2020, tombé woon nag mu làq lu toll ci 88 ans ci l'hôpital bu CTO ci Grand Yoff, ci capitalu réew mi. Foofii la woyu jee boromam. Ñaan Yàlla borom bi xare ko ci aljana firdawsi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ak li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu faram fàccee leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax baax, soxna Mariama. Ci ajuma gi, xibaar bitim réew dis ko door ci réew bu Mali nag, àddu ci kuréel nga xam moo di Human Rights Watch, nga xam ne daal dina accusé nag li nga xam moo di paramilitaires yi bokk ci Africor, ginnaaw bi nga xam ñu ngi leen tuumal lu jëm ci nag faat 9 ci ay civil yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ci région ba nekk ci Mopti. Li mel doon na situation boo xam moom lañ nemmeeku foo xam ci réew bu Mali nag, ginnaaw bi nga xam daal di nemmeeku nag ne 9 ñi mel nag, ñeent ñi moom ay mineur lañu. Ginnaaw rapport boo xam daal nañ ko publier li nga ni nag alxames bi génn nag 20 fan ak kuréel gi nga xam mooy ONG, ñu jàpp ne mbir mi mel war nañ ci indi ay saafara. Wante lépp nag di fësal li nga xamante moo ñeel wàllum ñàkk kaaraange nga xamante ne ñu koy nemmeeku foofu ci réewu Mali nag. Wante teewul nag kuréel gi nga xam moo Human Rights Watch mu ngi wéy nag def liggéeyam ngi kat kaaraange gi moom gën fa mën a fës.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Gambie, àddu ci benn député ci kujje gi ak ki nga xam moo fa nekkoon ab benn ex ministre nag, dañ leen jot a fàtt ci benn laale boo xam mu ngi am na ci diggante force de sécurité yi. Ginnaaw bi nga xam daal di nemmeeku nag, police bi daal di confirmer ne kat député bi la di wees turu mu toog bi Kafwaya daal di ñàkk bakkanam nag ci benn opération bi nga xam daal nañ ko mënee nag ci 14 ci weeru août bi ñu génn ci résidence principale ba nekk foofu ca Lusaka. Ginnaaw jot daal di nemmeeku nag fa nga xam ci capital ba nag ay fan yu bëri yoo xamante ni nag daal di nemmeekoon ak taxawaay bu am solo boo xamante ni nag ñu yor wàllum kaaraange gi amaloon nañ ko, lépp na bokk gën a saytu kaaraange askan ci jamono juñ toll.
Xabaar yi bitim réew.
Wéyal ba tey ci xibaar bitim réew, soxna Mariama, dem ci réew bu Guinée Conakry nag, addu ci Abdourahmane Bella Ba. Moom la jamono toll daan nañ ko condamné nag lu tolloog nag benn weer boo xam moom la fa seen tëdd kaso. Activiste bi la nag ñu gën koo xamee nag ci ay prise de position yoo xamante ne mu ngi koy jëmale ci jëm ci wàllum critique ci lii jumtukaay xarala yu yees yi nag. Ginnaaw bi nga xamante daan nañ ko daan nag lu tolloog nag benn weer boo xamante daan ko tëdd kaso ci lu jëm ci wàllum diffamation, jëmale ko nag ci ki nga xamante nag moo di imam grande mosquée bi nekk foofu ci réew bu Guinée Conakry.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, di jëlee xibaar bitim réew fa nga xam moo ca réew bu États-Unis nag, addu ci nga xam moo di Donald Trump. Jamono toll nag bëgg-bëggam bokk na ci nag ndaje ki nga xamante ne moo di njiitu réew bu Corée du Nord di Kim Jong Un. Li ni mel ne mu ngi ko affirmé nag ginnaaw bi nga xam ne daal dina amal nag ab ndaje bu am solo. Jàppale nag bëgg-bëggam bokk na ci ndaje ki nga xam moo di njiitu réew bu Corée du Nord ngir kat ñu mën a àddu ci situation bi nga xam mu ngi am jamono toll nag. Wante lépp bokk na ci nag ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ko nemmeeku la ci jëm ci wàllum diplomatie ak wàllum kaaraange. Mu jàpp ne nag exercice yi nga xamante ñu ko def fa nga xam moo ca Corée du Sud nag dana doon ay laaj yoo xam ne dañ ko samp ci mbir mi ni mel. Bëgg-bëggam nag bokk na jamono toll balaa at bi jeex mu dajee ki nga xamante moo di njiitu réew bu Corée du Nord ngir kat ñu échanger ci ay fànn yoo xamante ni dana wute fasanti ko, wante nag daal di jur njëriñ ci diggante réew bu États-Unis ak réew bu Corée du Nord.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla borom jàmm ko mu jàmbal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jokko njël a paax ba feet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak phase nationale 2026 ci demi-finale yi démb ci stade Lamine Koura Gueye. Ay Super Étoile moo daan Melax bu Kaolack, mu nekk derby Saloum Saloum. Ginnaaw bu ñu demee ci teg dóor ya ci temps réglementaire yi nag, ñaari équipe bi ku nekk benn bal nga dugal sa morom ma jogante bi jeexee. Ci di Babacar Thiam talal na micro ma Diomansy di entraîneur bu Super Étoile, ñu déglu leen.
Man la coach Diomansy, coach ASC Super Étoile. Maa leen di fay, di fay auditeur, auditrice Alfayda. Mais je crois que c'est pas Melax qui perd ou bien Étoile, c'est Kaolack qui gagne parce que Melax a une très belle équipe. Je crois que c'était deux équipes de Kaolack qui représentent dignement la région de Kaolack. J'encourage Melax et je félicite Super Étoile et je félicite tout Kaolack parce que je sais bien que tout Kaolack est derrière l'ASC Super Étoile et Melax. Mais Melax n'est pas démérité parce qu'il a fait un parcours exceptionnel. Ñoo leen di encourager une fois, ñoo xam ne Kaolack lañ doon représenté. Merci beaucoup.
Ma nga amee woon ca stade Lamine Koura Gueye. Ñu des ci football ak tirage au sort tournoi qualificatif UFOA A U17 2026 bi amoon dem ci alxames yi ca makaanu Fédération sénégalaise bu football ca Dakar. Sénégal nag ci groupe A bi mi ngi ci wetu Mauritanie ak Gambie ak Sierra Leone. Groupe B bi, Mali, Libéria, Guinée ak Guinée Bissau ñoo fa nekk. Juróom-ñett équipe lañu ci édition tournoi UFOA A U17. Football ca Asie ak ñaareelu bëccëg Saudi Pro bi tey, Al Riyad mooy laaleeg Al Nasr, Al Hazem di laaleeg Al Diriyah, ñii di Al Fasali di laale ak ñii di waa Neom SS, Al Qadisiyah di laale ak Al Ittihad. Dañuy bàyyi ko ca Asie dem fi nga xam te ne moom mooy ca Angleterre. Foofu tamit ci bëccëg bu njëkk bi, Arsenal mooy laaleeg Coventry. Ca Espagne, ñaareelu bëccëg bi ci Liga espagnole, Betis Séville mooy laaleeg Real Sociedad. Ca France moom, bëccëg bu njëkk bi ci Ligue 1 bi, Marseille mooy laale ak Strasbourg. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum benn doomu aadama fa faatu ñàkk bakkanam ci taw bu bari bi ca Tuuba Mbàkke. Allah, Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal. Taw bi fa bari, ndox mi fa bari, ka ca faatu Tuuba courant ba moo ko maas. Libération na ko bu ko wàññi. Taw bi am démb Sénégal, ñaari doomu aadama ñoo ci faatu. Si du Quotidien ne ndox mi fa jéggi dayo, xasamaan si fa doon satatati tëxa xareta nag. Ndakaaru njaay moom ña ngay tëmb, fa fees dell ak ndox. Source a ne taw bi fa bëri lu mu yàq ndax fa ànd ak ngelaw, ay garab yu bëri fa ñoo daanu ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Waa Dakar dem dikki fa ñoo mujj taxawal seen bus oto ya ndax ndox mu bari. Le Quotidien ne taw bi kay démb lim yàq fa bëri. Diiwaan yi nga xam ne nag ñoo ci gën a loru mooy Ndakaaru njaay, Thiès ak Touba. Leer Laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Thierno Alassane Sall, Abdou Mbow, démb xaw tut ñu rey Ousmane Sonko, njiital Assemblée nationale, fañ doon bajantu ca kawam, xamul luñ ko yàkkut. Point actu yéen kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal. Thierno Alassane Sall fa wax Ousmane Sonko na ko yow fag ñoo bëgg a jàppee rek ni ay xale yu ndaw yi nekk école primaire di jàng te duñ ko nangu. Yow ab tiiraanga te munoo maa tere li ma bëgg a wax. Ousmane Sonko na ko taa ngaa dem toog sa place, bàyyi bajantu gi nga nekkee, xamul benn njëriñ. Mu ne ko man faa lay roy ci li nga daan def rek laay def. Ousmane Sonko na ko am naa mbégte bi ma xamee ne yow man sa idole laa, maanaam man rek ngay topp, fa nga maa fan, fa nga may jéem a toppandoor ngir mel ni man, waaye taxul nga mel ni man de, déedéet, dese na la lu bëri. Abdou Mbow na ko yow Ousmane Sonko, bu ñu rey fa ngaa détourné suñu xaalis, ñu war koo lijjanti leeragut, nga ñëw fii làqatu Assemblée nationale. Guy Marius Sagna na ko yow moom maa lay tontu. Abdou Mbow, Thierno Alassane Sall, gis nga Sénégal, xam nga lan moo fi bëri fi mu toll nii? Ay mag yu yaradiku, yu xamadi, ay mag yu ñàkk jikko yu kawe, ay nit ñu doye di daal, ñoom leen fi gis ñuy wax seen dàgga sant ya ma nga ca Point actu yéen a kaay. Source a yéen a kaay ne waaye tamit démb ci Assemblée nationale juróom benn commission d'enquête parlementaire taxawal nañ ko fa. Député yi fa ñoo bëgg a saytu lañ bët liggéeyu gouvernement bi, ministre yi, ndax jaar na yoon am déet, rawatina xalal dañ leen dénk. L'évidence yéen a kaay na ko voilà, enquête parlementaire boobu ngay wax am na ci boo xam ne fañ koo jëmale ci 48 milliards yi ñu génne woon ci programme benn étudiant benn ordinateur. Milliards yooyu nag fañ koo war a leeral, rawatina ministre yañ ko dénkoon, faw ñu leeral ko. Turbine yéen a kaay na leen li jaadu ngir ñu amal ci commission d'enquête parlementaire mooy lu ëpp 3 milliards yi ñu wax ne Ousmane Sonko fu ko jëfandikoo bi mu nekkee njiitu jëwriñ ya ci fonds politique am, loolu fañ ko war a leeral. La leer la Soleil yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy ne Assemblée nationale démb saytu nañu lu jëm ci wàllu kaaraange, xarale yi, jumtukaay yi yees yi. Yor yor yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal na Aminata Touré bi mu jiitee Conseil économique social environnemental ci atum 2020 fa xam lu ëpp 2 milliards suñu xaalis yoo xam ne fañ koo retiré jox ko ko xobet xobet, te xaalis boobu milliards yi fa réer mër, xamuñ fan la ko Mimi Touré dugal. Bokk na ca loo xam ne presque 1 milliard ak genn wàll gu ñu retiré jox ko ko ci espèce, ci ab chèque, te amul benn décharge, maanaam buy wane na jox nga ma milliards yi, lii laa cay def ak fii la jëm ak faa la jëm. Déedéet, loolu yëpp amu ci, fañ ko ko jox rek te ba léegi kenn gisul fu mu ko dugal. Loolu nag yoon fa ko war a leeral. La ñu leeral ñoom farandooru Seydou Kane yi mooy ne xoose tubaab bi li mu wax fii bërki Dembo Njaay ca télé Walfadjri fa ñoo wax ne loolu du dëgg. Seydou Kane jéemutoon a tappale ay milliards ca espagnol ba, ña ngi ko weddee ca waa Grand Place yéen a kaay. Enquête yéen a kaay ne la leen lu ñu war a leeral mooy oto yi nga xam ne ANRAC fa koy nangu ba pare di ko jaayaat, fa bëri lu ca lëndëm, rawatina 900 millions yi ñu wax ne fañ koo jaay primature ci ay oto, fa war a leer. La leer L'évidence yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy ne maire bu Jidda Caaray Kaw Mamadou Gueye bàyyi nañ ko mu génn kaso ginnaaw ay weer yuñ ko tëjee ci coowal suuf terrain bañ jagleloon tribunal Pikine Guédiawaye. Mame Boye Diao tamit fañ ko ca takkaloon bracelet électronique, moom it fi mu toon tekkil nañ ko ko, fu ko neex dem. Man ma dem ca subateel yéen a kaay fekk fa waa FMI yi nga xam ne ñi ngi jamono ji Sénégal waxtaan ak état bi ba fi mu toll nii charte yëpp teg nañ ko ngir FMI jëmmal programme bu bees ngir financer réewum Sénégal. Ki jiite Sénégal nag muy Jomaay Fay fay dem tey ji ci àjjuma ji ca Tiwaawoon ziyaara ji xalifa ba ñeel gàmmu gi. Point actu yéen a kaay ne waaye farandooru Jomaay Fay yi muy waa parti Kiiraay bu Tiwaawoon ña ngay waaj ngir teeru njiiti réew mi, teeru bu mag. Moussa Sarr ma leen jiite fa wax na fa ñu génne mbooloo mu bëri teertu njiiti réew mi Jomaay. Ñun waa Kiiraay pare nañ. L'évidence yéen a kaay ne Medina Baye Niass Kaolack ndangaan démb fañ faa teg xeer wu njëkk ngir tabax daluwaayu Grand Prix international bu Baye Niass ci njàngum Alquran. Imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé moo jiite ndaje mi ni mel ak doomu Baye Niass yu bari ka ñu dénk jaayisatu Cheikh Ibrahima Niass muy Cheikh Abdoul Malik Cheikh Ibrahima Niass fa fàttali histoire jaayisa bi, gërëm ñi leen jàppale oo taalibe yi ci tabax seen daluwaay ba. Antenne yéen a kaay fa xëy di ñu fàttali imaam Hassan Cissé bi génnoon àdduna ci atum 2008, nga xam ne moo nekkoon imaamu Medina Baye Niass, nekkoon jàmbaar liggéeykat ci lislaam ak faydu bi. Doom la ci Seyda Faatumatu Zahra Ibrahima Niass, maanaam taawu Baye Niass, mooy waajuram bu jigéen, ak Serigne Aliou Cissé Babul Xadara. Moom imaam Assane Cissé fa sanc dëkk Kosi Atlanta, fa taxawal clinique di ca faj ay doomu aadama, fa taxawal tamit rajo Alfayda FM bii may waxee, fa taxawal tamit ab institut islamique école ak yeneen jëf yu baax. Ba tey L'évidence yéen kaay fa ñoo xamal ne fii ci Kaolack ndangaan Samba Ndiaye candidat la ci mairie bu Kaolack, fa jënd 300 lampadaire ak 100 lampe solaire ngir quartier yi nga xam ne amuñu ay lampe, fa lëndëm Kaolack turus, mu dimbale leen. Opération leeral Kaolack la ko tuddee. Askanu Kaolack nag fañ koo rafetlu, waaye nee na bi ma andee lampe yi faa sàkku autorisation ci mairie bu Kaolack, 4 semaine ñu may dawloo, faale wuñ ma. Ci laa jógee man tàmbali leeral quartier yi lëndëm. La mu leeral moom Sud Quotidien mooy ne Sénégal 100 doomu aadama yoo jël 40 ya jotewuñ ci internet. La jot nag te tribunal bi àtte footballu àdduna bi def ko mooy ne démb daal waa tas yi fa ñoo déglu Ablaye Fall, Augustin Senghor, Madi Touré ñi nekkoon candidat ci njiital fédération bi ci coow loolu dox seen diggante. Fi léegi 2 fan nag ci la ñuy àttee. Te mooy yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur moom fa ñoo xamal kan mooy Patrick Vieira, entraîneur Sénégal bu bees bi. Ay jege ñaalam ñu ko xam fa ñoo seede nam mënee woon football, ni mu nekkee entraîneur bu xarañ ak Sénégal gi mu yàgg def ci xolam bi. Képp ku sa xol naqari woon ci Kocc Barma ndax say vidéo yoo xam ne fa ko doon wane ngay def yaramu neen wala yëfu saay-saay ba sa der yàqu, fi mu toll ni sa xol mën naa sedd de. Ah yow fa ngay xool Kocc Barma daal ginnaaw buñ ko jàppee tëj ko kaso, téléphone.
Ba iPhone 16 ba takk dere mujj nañoo am code ba fa ñoo xoo Kocc Barma génne ko ca kaso ga, taaj ko, ubbi iPhone ba ci kanamam. Libération ne waaye hee, ay vidéo yu bare bare yu garaaw, ay nit ñoo xamante ne fa ñuy def yu fu saay-saay. Ñu ne déetawaay, mbooleem koo xamante ne mës ngaa jël vidéo jàmbur yónnee ko Kocc Barma ngir mu yàq deram, ngeen laaj ko xaalis ak yooyu, faa la jàqal de, ndax takk der yi am nañ numéro téléphone ñëpp ñu doon jëflante ak Kocc Barma, moo xam ci WhatsApp bi wala appel normal. Ñu ngi seeni tànk nag ngir jàpp leen.
Li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan Yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm. Cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.